قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
Nee dañuy wax ni Alxaaji Abdul Aziz waxam yépp moo di kitaabul ilaahi, xadiisu rasuli, shafiil umam. Waaw, loolu bu la ci sa baay juree, yar la ci, jàngal la ci, nga teg ci sa tànk. Waaye nañu xool différence bi. Wat rek ca watit. Cheikh Alxaaji Habib su bëggoon li nit ñi bëgg ci réew mii, ay milliards, fii fees dell ki 4x4, fii mel ni sato, wallahi balaa 24 heures mu am ko, ndax yomb na ko nag lool. Waay waay, jege na ko lool, waaye li mu gëm moom loolu lay défendre. Nit ku nekk nag, waaye nañu la bàyyi ak la nga gëm. Dëgg dëgg ca dëggu Yàlla gii nag, waaye Yàllaa ko moom. Alxaqu maqbulun walaw min jaahilin. Rawatina nag koo xam ne dañ na réer moom Serigne Habib, dëgg la, te li ko ñor mooy Yàlla rek. Serigne Habib waxam yépp li tax mu constant mooy alquran la, dëgg la. Waaw, loolu ku mu saful yow bul mere Serigne Habib de, mereel Yàlla, ndax wax Yàlla lay wax di. Waaye nag insha allahu taala moom Serigne Habib jàmm rek lay am, billahi. Waay waay, Serigne Habib jàmm rek lay am insha allahu taala. Ak lu nit mën a wax, ñun duñu saaga kenn, déedéet, duñu xas kenn, duñu tontu kenn. Waaye fa tabaarakallahu, Yàlla daal bari na sutura. Nit nag ku ne la nga am loolu ngay génn rek. Am na koo xam ni moom wax ju bon, wax ju ñaaw, loolu lay dund. Te nag loolu ku ciy dund dee rek moo la tee dem safara. Wal iyaadu billah. Al muslimu man salima al muslimuuna min lisaani wa yadi. Ne yow nga ni sa métier mooy tànn gor yi rek, ñu lay fay alal nga di leen xas. Waaye nag dëgg la, kooku di ko xas moom laal na laalaake. Wallahi moom xaw ma ban liggéey lay wutaat, waaye ñu lay fay ngay xas gor yi, moom pare na ci seeti beneen liggéey boobu du doot dox.
Su ma demee bay tudd turam.
Ne su ma demee sax bay tudd turam, jëru tudd.
Damay seexlu tur wi.
Damay seexlu sax tur wi.
Comme ni Yàlla seexloo woon.
Comme ni Yàlla seexloo woon.
Walid bun Muxiira.
Walid ibn Mughira.
Ni ko Yàlla seexloo.
Ni ko Yàlla seexloo woon. Ba tudd turam. Wax ko lam koy wax. Yàq ko lam ko yàq. Ni ko fàng ci alxuraan. Man boobu gis-gis laa gis ci borom kàddu yu ñaaw yooyu. Nee na dañ leen a fay alal ni leen sëriñ bii kat déstabiliser, jéem leen ko déstabiliser, wax leen ko lu ñaaw, léegi mu fatu. Déedéet, loolu fatu ko de, loolu du mën a ne de. Sëñ Habib dañ ko dolli essence. Nee na loolu du mën a ne. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, amin amin. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Waaye réew suñu bëggee mu am jàmm, li ñuy tuddee transparence, li ñuy tuddee éthique, li ñuy tuddee morale, li ñuy tuddee déontologie, waaye dañ ci yemoo ak citoyen yëpp. Nee mas naa waxtaan ci benn waxtaan, su ma juumul ci ab bayaan la, ma ni suñu waxee ni kilifa diine yi waruñoo wax ci situation réew mi, parce que situation réew mi dañu wax ni ñiy def politique ñoo ci war a wax. Waa léegi ne dafay poser Sénégal yëpp ay question ak àdduna bi yëpp sax. Léegi nitu politique yi Su gàmmu Tiwaawan jotee, ñoom lan la ñuy def ci kër sëriñ si?
lu ñuy def ci kër sëriñ Su màggal Tuubaa jotee, lu ñuy def ci kër sëriñ Lu ñuy wut cérémonie officielle?
Su màggal Tuubaa jotee, lu ñuy def ci kër sëriñ si? Lu ñuy wut ca cérémonie officielle ya?
Lu leen di joxe kaddu?
Lu ñu leen di joxe kaddu?
Comme ñoom, waxu diine ji mënul intéressé wu leen, mënuñu cee def kon réew mi du baax.
Comme ñoom, waxu diine ji intéressé wu leen, mënuñu cee def réew mi, Kon réew mi du baax.
Lu ñu fay wut?
Lu ñu fay wut?
Loolu jar na seetaan.
Ne loolu jar na seetaat.
Wala déet?
Wala déet? Ok.
Question la rek.
Ne question rek.
Ku am sa tontu, maa ngi la koy xaar.
Ku am sa tontu, Maa ngi ciy xaar.
Nga tontu ñu ci.
Nga tontu ñu ci.
Ndax ñu am ci gindeeku.
Ndax nag ñu am ci gindeeku.
Bu fekkee nitu politique
Bu fekkee ni nitu politique yi, kaddu Yàlla da leen di lu ñuy wut ci gàmmu yi ak màggal yi ak conférence yi, lu ñu fay wut?
Yàlla da leen di déranger ci gàmmu yi
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا